Acca, asalaamaaleykum mbokku internet yi suivre site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii marché Sandaga ci mbir mi nga xamante ne ni moom moo fi xew. Dañu yeewu rek ñëw fekk suñu toj li nga xamante ni moo di seen magasin yi. Ginnaaw ñun waa Wassare nag, bu ñu déggee information, dañuy doxantu ba si bërëb bi nga xamante ne mbir mi foofu la xewee, ñu taalal leen suñu micro, ñu wax ñu naka la mbir mi demee ak ndax jotoon nañu délai boo xamante ni dañ fi waroon génn, wala kayit lenn loo xamante ne ni dafay firndeel que dañ fi waroon jóge, wala kooku dafa def si nafsu ba kanam rek nawul jékki-jékki di toj seeni bagage. Dinañu ci indi ay leeral comme ni ma koy waxee saa su nekk. Seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax seen leen di yitteel rek la ñuy def. Ginnaaw ba ngeen ñu woowee ngir ñu ñëw fi taataan seeni xibaar, damay dugg si biir rek gisee ñi nga xamante ni mooy di magu marché bi, tàllal leen suñu micro, ñu wax ñu mbir mi naka la demee ak kañ la ñu commencé toj, ndax jotoon nañu délai waaw wala déet, ndax jot nañu génnee ay bagage waaw wala déet aussi. Xalil, bu baaxee nga topp ma, ma dugg si biir marché bi, gisee ñi nga xam ne ñooy gérer marché bi, waxtaan ak ñoom ak ñi nga xamante ni tamit seen place fi la nekkoon, ñu fiy daan seen doole.
Maay directeur exécutif bu ACIS, Association des commerçants industriels du Sénégal. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw ci suñu point de presse bi. Muy point de presse boo xam ne nag bu ñu ñor la. Li ñuy wax it, ñu bëgg autorité yëpp dégg ko. Li xew ci fii ñu taxaw nii mooy 49 cantine, maanaam 50 cantines yu manqué benn lañ fi jëlee samedi ci guddi, li ko tàmbalee minuit jëm 1 heure. Préfet moo ko jiite ànd ak police, fekk cantines yi ak seeni bagage, xaalis ba fa nekk ak suñuy papier, dara desut. Ñu yeb ko ci ay camion, yóbbu ko, ñoo xam fañ ko denc. Ñun daal dañoo xëy yem ci lii, muy lu ñu jaaxal lool, ndax barab bi yaakaar naa ne am na ñu fi def 40 ans, 30 ans, 25 ans di fi jaay daan seen doole. Liñ fi jëlee ci alal nag ëpp na demi milliard ci ay ndaw yoo xam ne ku ci nekk li bootu sa ginnaaw bari na, boo ko doon natt tey ëpp na 5000 personnes, 5000 nit. Loolu nag jaaxal ñu lool, waaye ñu jàpp ne nag jaay doole la. Dañ jël pool d'avocat, dañ ko topp ci yoon ba fu yem. Beneen bi mooy lii nga xam ne moom la ñuy def benn plan d'action bu ñu teg. Lii benn point rek la ci, benn pàcc rek la ci. Tey gis nga ni ngeen ko gisee, Sandaga gi yëpp tëj na. Incha Allahu rabbi, buñ dajeek ñoom, buñ ñu waxul lu ñu mën a dégg, waxtaanuñ, jubóowuñ, danañ leen woowaat fii wax leen li ci topp.
Si ginnaaw, ginnaaw.
Commerçant yëpp ñu xam ne lii dal na ci ñii tey, waaye suba buñ xam ci ku muy dal. Moo tax ñu bëgg, waxuma la Dakar waaye Sénégal, lu mel nii bañ fee amati. Lii mooy barki démb Petersen la woon, barki démb boo ñaay Petersen la fii, centre commercial bi, ñu bëgg ko jël ci ay caaxaan. Loolu sax dafa war a arrêté. Ñu may wax sànq ne Colobane ñoom it wax nañ leen lu mel nii, danañ jël seeni place daane ko ci loo xam ne teguwul ci yoon. Gannaaw suba kan la, Yàlla rek a xam, te loolu dafa war a jeex ci dëkk bi.
Yéen, place bi ki ko jël xam ngeen ko?
Waaw, waaye xam nga place bii fii ñu nekk. Wul dara, am na lu toll ni ñett wala kon luñ jotee moom titre foncier la moom. Fii ñu nekk moom moomu fi, état moo fi moom, moo ñu ko jox. Mairie bi ñun lañ contractel di ko fay, bañ ko laajee def na yëgul. Kon ku ko def rek ku ne ci jalgati nga ko mën a def. Waaye nag incha Allah rabbi, ñoo moom suñu yëf, xam na niñ koy défendre rek, te dañ ko défendre bu soobee Yàlla.
Préfet dégage mooy suñu bagage, préfet dégage.
Waaw, ndax jot nañ kayit yoo xam ne mooy firndeel ne dañ fi war a jógee. Lii nga xam ne moom lañ nekk tey ba mu tom kàmbal tàmbaleeg léegi yàgg na. Ñëw nañ fi doon wax, am na lu ñu proposé, waxtaan wi yeggul ndax juboowuñ, ndax juboowuñ. Waaw, su fekkee dañuy waxtaan jubooguñ, nga jog yow ñëw toj yàq, mooy doole ngay jaay. Doole nag Yàlla rek ko am. Fekkee moom doole ji danañ ci xam dara. Li ñu bëgg ñu xam mooy ñum dañ leen dénk ñoom. Ñoom ñoo fi nekk pour ñun, mais ñun nekkuñu fi pour ñoom. Kon ñun li ñu bëgg, li nga xam ne mooy suñu njëriñ, ci loolu la ñu war a dox ñoom. Waaye waruñoo dox ci seeni intérêt bopp, ci loolu lañ gis. Waaye nag incha Allah danañ xam ñi ñu ko jëflante bu soobee Yàlla. Lu ci yoon wax rek danañ ko def, fu mu yem ñu yemale ko fa, mais en tout cas duñ ko bàyyi mu jàll. Te dañuy wax ne bii na doon bi mujj marché bu ñuy daanee ci façon yi na mujj tey.
Loolu mooy suñu woote tey, incha Allah.
Maa ngi nii, taw baa ngi nii, incha Allahu rabbi.
Ba ñu commencé toj ba léegi, moom àdduna ci wax leen seen i bagage fan la nekk wala raison yi nga xam ne moom moo tax mu toj?
Waaw, moom ñëwul vers ñun, ñëwul ci ñun. Ñun ñoo jóg démb dem ci moom ci waxtu wi. Ba ñu demee fekk ñu ko fa, adjoint lañ fa fekk, laaj ko lu waral lii. Lam ñu tontu mooy benn bâtiment bu nekk ci ginnaaw cantine bu bëgg a daanu. Waaye xam nga loolu du wax ju taxaw, ndax am na bâtiment bu nekk fii ci ginnaawam, jàkka la woon, daane nañ ko, tabax ko te benn cantine jogul. Kon su fekkoon na loolu dong moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla mën nañ koo daane tabax te ndax sax nag daane nañ fii ba pare te dara xewul, ñu soog a daane cantine. Kon li mu doon wax ne bâtiment bi dafa menaçant, même bu menaçant amul benn lu menacé ci commerçant yi, ndax daane nañ bâtiment bi ba pare soog a daane cantine yi. Kon loolu muy wax taxawul. Ñin li ñuy gis daal mooy jaay doole. Jaay doole nag moo war a jeex ci dëkk bi. Waaw, kon préfet ci boppam li mu def jaay doole la, na fi jógee, bëggatuñ ko.
Non, dañu bëgg mu jàll ci midi bi en fait.
Ok. Spécifiquement abusif, illégal et c'est de la pure injustice et de la méchanceté. Donc, le préfet de Dakar qui a managé tout le travail avec le commissaire de Rebeuss, ils sont responsables. Ils sont complètement responsables et on demande qu'on nous revienne le plus rapidement possible nos cantines et nos biens sans condition et sans délai. Sans condition et sans délai. Et on est prêt à se battre jusqu'au bout. On est prêt à donner nos vies. Parce que c'est des êtres humains, c'est pas des animaux qui sont établis là. C'est des pères de famille, des gens qui travaillent, au moins ils emploient 3, 4 à 5 personnes par cantine. 49 cantines, tu viens, tu fais dégager ça avec leurs biens et leur argent sans pour autant mettre aucun avis, préavis de 48 heures ou 72 heures. C'est vraiment lamentable. On déplore.
Que comptez-vous faire?
Maintenant, on a été convoqué pour avoir une réunion avec monsieur le préfet tout à l'heure, hein, dans une heure ou 2 heures de temps. Donc, ça dépendra de la réunion, de ce qu'on va avoir. Comme je veux dire, si on est satisfait de cette réunion, donc peut-être on pourra après faire une réunion et parler avec nos membres, hein, et calmer les esprits. Parce qu'actuellement, on ne peut pas les calmer même, je veux dire, puisqu'ils sont meurtris. Ils ont leur argent et tout, tout est détruit. Leur vie est complètement foutue. Et je vous dis, le propriétaire pouvait bel et bien construire la maison sans pour autant déguerpir les cantines.
Oui.
Parce qu'il y a 3 ou 4 mètres, hein, qui ne font pas partie de son domaine. Je ne sais pas si c'est un bail ou un titre foncier, mais son domaine est différent des cantines. Les cantines, c'est la mairie, on traite avec la mairie, donc ce n'est pas son domaine.
Et si vous n'obtenez pas satisfaction aussi, quel sera votre
Il y aura pas de construction de toute façon. On occupera les lieux jusqu'à satisfaction. On occupera les lieux. De toute façon, on est dans des problèmes, mais lui aussi, et personne ne sera en paix aussi.
Ça, c'est un premier plan.
C'est un premier plan.
Pour le plan d'action.
Voilà, c'est ça.
La suite?
La suite, on ne le dira pas. C'est notre stratégie.
République du Sénégal. Fii 49 cantines moo fi nekkoon. Cantine bu nekk 5 personnes ñoo fi liggéeyee. 5 personnes yooyu, ki nekk am njaboot di ko dundal. Ñu xëy yëkkati leen, kenn liggéeyul. Fële Sandaga, en 2017 la ñu amoon réunion ak ñoom, ñi ne ñu cantine yi ci Sandaga génne leen fii, danañ ko tabax, lu mu yéex yéex 2 at ñu delloo leen ko. Luy 2017, 2017 ba léegi Sandaga benn mool taxawu fa. Mënuñoo seetaan Sandaga jàll, ñu bëggaat lii jàll. Lii si lii mooy dernière bu lu ñu nangu mu fi am. Te fii nii ñu toog nii, kenn du fi tabax te delloowuñ suñ cantine yi, delloowuñ suñ droit. Loolu laay lancé président de la République. Président de la République laa koy lancé directement. Fële Sandaga bañ koy toj, président, directeur, ministre du commerce à l'époque, ministre de l'urbanisme à l'époque, muy Abdou Karim Fofana, fi jàkkaarloog Sandaga, dafa waxoon ne fii bokku ci woon, mais man maa ko fi dolli. Mais c'est impossible ñuy nanguloo ci benn réew boo xam ne organisé la. Fii bokku ci, ñu ne mais man maa ko fi boole. Loolu kan moo ko mën a man? Kan moo ko mën a man? Fii bokku ci, mais man maa ko fi boole. Yow yaay kan? Ah, loolu président de la République sax moo ko war a man. Ku dul kooku ñu naan man benn ministre mi naan man fii bokku ci, mais maa ko fi boole. Te ñun dañoo woon ñun toog négocier ak ñoom. Gouverneur toog, préfet toog, sous-préfet toog, ministre du commerce toog, Malick Gakou, ay témoins yu bëri. Ñu ne ñu jugee leen fii Sandaga, buñ jullee Tabaski ba pare, 7 jours après ngeen génn. Buñ génnee 3, 6 mois liggéey bi commencé, 18 mois liggéey bi pare.
2017 ba léegi di wax 2023, dara amu fa. Ñu ñëwaat fii di ko dal. Loolu lii moom na jeex tey, na jeex tey. Son excellence, na jeex. Wasalaam.
Programme la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Ku si nekk ñu ngi leen teg si wàccuwaayam. Maanaam gis nga fii lu fi xew, Mouhamed Ndiaye laa tudd. Fii lu fi xew moom laay wax tey, moom laay wax suba, moom laay wax gannaaw suba. Yëfi bandi moo fi am. Yëfi bandi rawutul ne yëfi bandi rawutul. Ñi dem ñu ne préfet moo jiite ay commissaire, ñi ñëw fii def yëfi bëy wuyu, def yëfi wuyu, non, def yëfi wuyu. Man lu ma la wax dama lay définir lu tax ma wax ko. Yëfi wuyu rawatul nga ñëw fekk borom place tëj place am, nga dajji kànnaar yi, ah, jël bagage yi sarte ko si oto, ah, xaaral rek, nga ñëw bagage yi sànni ko si oto, ah, jël bagage yi sànni si oto, ñu jaay jaaro, ah, ñu jaay yëre, ñu jaay plaqué, accessoire téléphone ak ay ordinateur yëpp, nga jël bagage yooyu, jël ko sànni ko si ab oto, benn camion, ah, di sol sa camion. Imagine toi yow, maanaam ku am xel di xalaat, nga jël kuy jaay yëre, nga jël sànni si bagage am, nga jël kuy jaay téléphone, nga jël sànni si bagage am, kuy jaay montre ak montre nu mu sensible ak accessoire nu mu sensible, ah, ñi jaay or ocaali, nga jël yëpp jël sànni si benn oto, ah, dugal ko. Am na ñoo xam ne seen document ñu ngi si biir, passeport, ay document. Non, déglu rek, man je connais ce que je veux dire. Ay document yëpp nga dem mu nekk si biir, ah, nga jël ko yëpp sànni si camion. Te on a menti, le préfet a mentir. Lu tax mu fen mooy moom moo taxaw fii yéen bu ñuy defar, mu ne bagage yëpp dugg na. Dafa fen nag. Lu tax ma ne dafa fen, moo wax la ko, mooy définir ko, mooy dafa am koo xam ne nii dafa ne bagage yëpp dugg na, te ñin trouvé nañu ay bagage, ay document. Non, déglu rek, ay document, ay carte d'identité, ay extrait de naissance, ay kayitu kër, tout gis nañ ko, yoo xam ne mu ngi nii. Bu dikkee ñu démontré ko ne ko mu ngi nii. Ah, kon nag il a menti. Wax na ne bagage yi, bagage yëpp dugg na, te bagage yëpp duggul. Kon wax na lu dul dëgg, dafa fen.
Kon dafa ne leen seen bagage yëpp mu ngi ci sécurité.
Dafa wax ne bagage yëpp a ngi sécurité, te waxu dëgg, waxu dëgg. Lu tax ma ne waxu dëgg nag, définir naa la ko, mooy ne am na bagage yoo xam ne, document yoo xam ne ñun for nañ ko si biir bagage yi, ñun for nañ ko si biir bagage yi, te bagage yu ñu for si document yi nga xam ne nii si place yi la bokk. Imaginez-vous nit koo xam ne dafa tëj place am, dafa tëj place am, nga dem nga dajji bagage yi, nga dajji bagage si gannaaw, nga dajji kànnaar yi, jël bagage yëpp yóbbu. Mais dafa am man sama personnel, mën naa wax ne sama bagage, samay këyit, sama xaalis, lépp fa laa koy bàyyi. Man sama place mooy sama sécurité pour man, ndax fi laay xëy chaque jour. Lenn moo may yóbbu sama kër mooy tëdd. Voilà, am na document yoo xam ne mën naa ko bàyyi sama kër, mais am na document yoo xam ne sama place laa koy bàyyi. Voilà, léegi nag ma bàyyi ko sama place, préfet buyu ànd ak commissaire yi bandi ñëw fii dajji bagage yi yóbbu ko. Def du yoon, def du yoon. Te yëfi woyu nag dañ koy répondre ak yëfi bandi, ndax yëfi bandi lañ def. Yëfi bandi yi nag mooy li ma la wax nii. Léegi nag yëfi woyu lu répondre bi mooy lan? Mooy dañuy grève tey. Marché Sandaga journée noire la, te nag yaakaar naa ne amuñ luñ koy amaguñ limite. Tey kilifa yi danañ dem si préfet yi. Ñun ñoom demuñ fenn, ñun ñoom fii la ñu toog di xaar.
Suñ déggee ci say kàddu yëpp, mbir mi dafa nekk loo xamante ni jaay doole la.
Non, ci jaay doole rawutul, jaay doole rawutul, jaay doole rawutul. Ñun on accepte, ñun xam ne am na accepté nañ benn chose, mooy que ne bu dee état moo soxla lii ba état moo moom lii, amul problème. Ñun accepté nañ ko. Mais benn individu comme man, comme yow, comme keneen, am ay bagage ne kër laa am, damaa war, non, déglu rek, damaa am sama kër, damay tabax sama kër. Kon nag bu dee damay tabax sama kër, magasin yu nekk sama côté dafay bàyyi ko. Mais imaginez toi, ndax ñun am na fi, amaat fi, amaat fi, amaat fi, ah, ndax tey Abdou Karim Fofana, tey bu ñu toj fee Sandaga, bu ñu toj fee Sandaga, bu ñu toj Sandaga, bu ñu toj Sandaga, non, déglu rek, non, déglu rek, bu ñu toj Sandaga, dañ ne dañuy toj Sandaga fële, bu ñu toj Sandaga, dañu kii moom yàgg, ñu ne côté bële la ñu toj, ñu ne benn côté la ñu toj moom yàgg. Abdou Karim Fofana yëfi wuyu, yëfi bandi ne non, fii maa fi boole quoi. Imaginez toi ñaata doomi aadama ñoo fay liggéey, ñoo fay liggéey, nga banaliser affaire boo xam ne nii du dara. Non, fii mën naa ko fi boole. Mais imaginez toi ça, maanaam yëfi wuyu, yëfi bandi yoo xam ne nii yéen, on n'acceptera pas ça.
Voilà, ñun nag loolu la ñuy xeex tey, moom la ñuy xeex suba, moom la ñuy xeex gannaaw suba. Seen kilifa yi nag nañ dem dox seen mbir, administration lépp ci def ko. Mais nag ñin moom, ñun fii la ñuy toog tey, toog fi suba, toog fi gannaaw suba, toog fi gannaaw waate suba, jusqu'à nouvel ordre. Nag bandi bu fi fekk ñi ñu fekk nañu fekk ñun ñëpp yóbbu baa ñu fekk ñun tëb. Waaye ñun nag suñu bakkan mooy suñu alal, suñu alal mooy suñu alal. Te suñu alal nag danañ ko préserver nu ñu ko mën a préserver. Ñoom seen bagage yi, seen bagage yi ñu yóbbu nañ ko yóbbu, ñoom la concerné. Ñun lijjantuñ ko, lijjantuñ bagage yi. Mais nag bala ñoo lijjanti bagage yi baa kenn tax fii danañ jaar seen kaw benn baa mu jël bagage yi nga xam ne nii yëpp am na fi, mu delloo ñu seen bagage, delloo ñu seen xaalis, te lépp lu fi yàqu danañ ko fay. Jaajëf.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Adja, na nga def?
Nga baal ma nga présenté waale mbokku internet yi nga xam ne ñooy seetaan site bi di Wassare Société.
Waaw, mbir mi de ñoo ko gisandoo ñun ñoom. Man Pape Mandiaye Cissé laa tudd. Waaw, fii laa amoon place quoi. Ñu daal amuñu si ba man en ce moment dama nekkoon Kazu Rajab. Dañ ma woo rek na ma police ngi fi di yàq cantine lii daal lañ ci am. Man jotuma këyit, sama morom jotul këyit, ndax man maa ngi fi jógee jeudi laa fi mujjee liggéey dem Touba. Mu ñëw rajaxe lépp, xaw ma fu mu jaar nag ba rajaxe. Mais même bu amoon droit sax war nañoo mën a wookat ne leen kaa leen jël seen i bagage. Su fekkee jullit ak jullit ak morom, même boo amee dëgg sax war a yàqal sa mbokkum jullit, te daf ñuy yàqal parce que site bi nee nañ 400 millions la ko jëndee, mais li fi yàqu madame ëpp na 2 milliards et poussière. Te man maa ci gën a ñi gën a yàqul, maa ci gën a néew la, te man yàqul naa lu mat 5 millions, te li ma mën a war maa ci gën a néew la. Kon xam nga ne loolu baaxul. Ah, jullit bu lor ay morom bu jullit baaxul. Alal àdduna fii lañ koy bàyyi rek, te lii mu daaneel ne xamul ndax dina ko tabax xam déet. Te fi mu ne lor nañu bare bare bare, ndax ñaata cantine fa, plus de 50 cantine, ñaata lañ yor, ñaata famille lañ yoroon, ñëpp mu war leen, nga war leen see dundal, war leen see defal lépp, mu ñëw rajaxe lépp, wane ne am na xaalis. Su fekkee ne dañoo nekk réew moo xam ne ku am xaalis rek moo am doole, kon ba man mën naa leen delloo seen passeport ak seen carte d'identité, ma je ne peux plus être sénégalais. Parce que comme réew mi amatul loi, loi yi neex def rek, lu am ku am xaalis rek lu la neex defal. Mais on est dans quel pays? Même boo amee droit sax, même bu la ko yoon mayee tamit, nii ñu encadré affaire bi koro bu fekkoon nañ ko encadré ne leen jël leen seen pla seen bagage, mais ñu mën a jël suñu bagage sax dem xool man bu waa nañu. Mais daa bàyyi ba nit ñi màggal mu doxee leen ginnaaw, rajaxe lépp, xool fekk ko fi sax kanti feeraay bi sax da koo jaay. Mais si quel droit la ko tegee? Nañ ma xam ne dëgg rek madame.
Jamono yi ana seeni bagage?
Gisuñu si dara dara dara, gisuñu ko si dara, gisuñu ko si.
Yónneewu leen kayit wala mu jox leen délai?
Dara dara dara, amul kenn ku yor dara. Man samay ordinateur a ngi ci ak samay machine bi confectionné kese ak lépp ak samay bagage, ay commande kese yi ma, ay ñaari kees commande kese yi ma. Dama ne la maa ci gën a néew la, man laa wax ni ma la ko man maa ci gën a néew la. Waaw. Li
Toj daa bokk ci nguur gi wala?
Ab commerçant la bu dëkk fii. Waaw, mais lii mu def nii xam nga ne nguur ga ko may doole. Ah, nguur ga ko may doole. Mu ñëw ta rajaxe bagage yi jàmbur, feeraay bi sax da koy jaay. Mais madame tamit xoolal li mu def dafa ñaaw sax. Mais terrain bi bu ko waatee du ko tabax, ndax lu mu ko jaral rek dinañu ko jaral. Bâtiment du taxaw fii te fay ñu suñu xaalis.
Moom ba tey waxu leen fan la dugal seen bagage wala jotagul àddu ci mbir mi?
Man de xaw ma fu mu ko dugal. Waaw, ba xaw ma fu mu dugal bagage, waaye li ma mën a waat ci alxuraan, tabaxam bi du ko tabax te fay ñu suñu xaalis. Lu mu ko jaral rek dañu ko jaral, parce que fi ne daf ñoo bëgg a toroxal, ndax ci lañ yor suñu njaboot. Lu mu ko jaral rek dañ ko faalewuñu police ak gendarmerie ak militaire. Waaw, tëj ñu kese la ñuy mën, waaye suñu bagage dañu ko fay far force, suñu alal dañu ko fay. Lu mu ko jaral rek dañu ko jaral. Te li ma la woon ma waat ci barke Baye Sam, tabaxam bi bilaay bu sottee ma xam ne mbër la, parce que daf ñoo tooñ tooñ nga àq. Waaw, daf ñoo tooñ tooñ gu méttee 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 la ñu tooñ, te tegu ko fenn. Même bu amee dëgg sax war nañoo mën a woo ñu jël suñu bagage. Ah, mais bàyyi ba nit ñi màggale nga doxee leen ginnaaw ak say booy bandit ñu rajax bagage yi jàmbur yëpp ba jaay feeraay ba. Mais on est dans quel pays madame? Nañ ma xam ne dëgg rek. Ah, fii li fi yàq ëpp na 2 milliards, te man maa ci gën a néew la, te man yàqu naa la ëpp 5 millions, te maa ci gën a néew la. Ah, mais ban réew lañ nekk aja? Même boo moomee dëgg tamit, mais nga dawal yërmande au minimum sax, parce que ay jullit lañu. Ah, te ay Sénégal, te lii fi lañ koy bàyyi rek. Mënoo koo téye 100 at te deewoo. Ah, te ay nit dañ ci doon dund, ay nit dañ ci doon def lu baax, mu ñëw rajaxe lépp, yàq alal ñëpp, ñëpp la yàq seen alal. Man na tooñ gi ma tooñ ba ñuy jéggi siraat du ma ko baal.
Ba ñuy jéggi siraat du ma ko baal, ndax damaa tooñ tooñ gu wér. Ndax man bu ma joxoon këyit ma jël samay bagage, mais amul kenn ko jot këyit, daa ñëw rek jaay doole. Man de du ma ko baal ba ñuy jéggi siraat, du ma ko baal li ma def. Te yaakaar naa kaaba gi li muy am daraja dëgg dëgg dëgg, toj kaaba gi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg na loo xam ci kaaba gi, nee na ñu toj ko, ñu tabaxaat ko, ñu toj ko, ñu tabax, moo ko gën a tooñ benn mbokku jullit, te dafa ñoo tooñ. Ummate jullit moo ëpp doole fu ummate kaaba ga. Tooñ nañu tooñ gu réerée nag, doole lay jaay nag, lu mu ko jaral rek dañu ko jaral. Billaay wala taal, tabaxam bi du ko tabax te fayuñ suñu xaalis.
Jërëjëf Pape.
Waaw, mbooloo mi nuyu na leen ñëpp, di leen waa presse bi ñoo la wala woon tey fii Mohamed Touré. Waaw, Mohamed Touré, Mohamed Touré. Waaw, ñun fii lañ liggéey, ñun ñëpp fii lañ nekkoon ak suñu papa ak suñu maam, ñun ñëpp fii lañ nekkoon. Mais li ñuy def nii dëgg du yoon, c'est pas normal. Lii jaay doole la, lii affaire de banditisme la. Bàyyi ba nit ki wàcc tëj place am, nga ñëw fi diggu guddi daji ay kanaalam, jël xaalisam, jël bagage, c'est pas normal. Loolu du yoon, loolu du yoon. Lii nag dafee war a jeex, dafa war a jeex ne buñ ko seetaanee après dañuy jàll si ñeneen ñi.
Dëgg la.
C'est pas normal. Lii dafee war a jeex, dafa war a jeex, waaw.
Lan ngeen xalaat ne loolu mooy solution?
Solution bi du dara, mooy ñun fii lañ nekk rek, fii lañ nekk. Après kilifa yi la ñuy déglu, kilifa yi la ñuy déglu. Après lu ñu wax rek, xoolal lii, lii du yoon. Kanaal jaamul nga daaji ko nii comme ça, jël bagage am, jël xaalisam, c'est pas normal.
Dëgg bu wér.
Du yoon.
Dañoo jaay affaire de banditisme. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp. Dañoo jaay affaire de banditisme. Fii du dëgg du yoon. Ñun yàgg nañ fi, nekkuñ tey leen fi soog a ñëw. Ñun ñu nekk suñu baay ñu fi nekk noonu, parce que suñu baay dem retraité. Ñu def du yoon. Comment nga ñoom digg guddi lañ ñëw dajji magasin yëpp, sàcc xaalis, sàcc lépp. Loolu du dëgg du yoon. Comment nga nit magasin soo koy dajee, magasin nit magasin soo koy dajee, da nga koy yëgal même pas 2 jours mu préparé ko, génne bagage yëpp. Comment nga li ñu defee ne lii kenn du ko defee. Lii yëpp de banditisme la.
Affaire de
Affaire de voyou la, saay saay la.
Du fi tabaxee, du fi tabaxee, du fi tabaxee.